Bu baax Aluña aussi ci kër gi la nekk, sama doomu ndey la. Waaw, di kontaan bu baax nag ci groupe Futurs Médias.
Xam nga le 21 gaa yaa ngi jëm Camping France ak Badiane Production.
Waaw.
Muy tëgg làmb ju mag joo xamante ni nii diggante Youssou Ndour la ak Tonnerre.
Waaw.
Te Badiane wax na ma léegi ne ma Bombardier ak Modou Lo de source sûre dañ fay nekk. Ndax léegi lenn ci image yu Modou Lo ki ko yor du kenn ko dul Badiane Production. Loolu waaw, loolu nekk na ah waaw, loolu bu fa taxawee moom macha Allah tubaar fa kàllakaar. Assane, boo amoon loo may conseillé, lan nga may wax?
Waaw, jërëjëf. Li ma lay conseillé mooy borom kër gi kan la?
Youssou maa jigéen Ndour.
Lu muy def?
Musique.
Cassette bu mu génnee day gën a neex bi si topp. Fexeel rek li ngay def nii, heure boo jongante bu paase rek bi si ñëw gën a dàq. Gis naa ko si yow, yaa ngi koy def, di la ñaanal Yàlla loolu gën a am réussite.
Amiin, jërëjëf.
Xool naa foofu borom kër gi, maa ngi koy nuyu, dama ko bëgg. Yàlla dogal loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lépp lu mu génnee la ca topp mooy dàq. Di la ñaanal Yàlla lépp loo def rek ba sa topp Yàlla dàq.
Dëgg la.
Maa ngi lay conseillé loolu ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Babou Touba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la béggee bu wér a wér.
Di nuyu nag staff Baol Production yëpp.
Waaw.
Képp koo xamante ne bi yaa ngi liggéey ci Baol Production, maa ngi lay gërëm. Ñoom Daouda, ñoom Mamour, ñoom Ngagne Ndiaye, xam nga ñoom El Hadj Ndiaye, ñoom Mbaye Ndiir, gaa yëpp ba ca Ndiollo Salle de vente, ñoom Birahim, ñoom Tafa Gueye, Baba Galas Gueye, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di wax na nag Lamine, le 22 Ngor la ñuy dem. Def fa lu neex lu toog ci kàttanu Yàlla.
Tëj fa saison bi.
Non, duñ tëj saison bi, ba saison bi tëj rek am nañ ay combat.
Jërëjëf Assane.
Yàlla dogal ñu bëgg làmb quoi.
Kontaan naa ci yow Assane.
Jaajëf. Jox ñëpp rendez-vous foofu rek.
Maa ngi lay béggee bu wér a wér. Bawol bawol bu mag bi.
Nuyu Anta Samb bu baax.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ma dalal Lay Bey. Aca Lay Bey ñëwal. Lay Bey suma xarit Thomas Production ñëwal. Waaw, mais da ngay bàyyi ma nuyu ko ba pare nag. Yow tam vieux tey centième numéro la, tout est permis. Lay Bey bégg naa la, kontaan naa ci yow. Taxawal noonu waaw. Ñu dem mais vieux xam nga nag dafa am promoteur boo xamante ni kii suma rakk la, muy Sàkku Production. Day amal benn gala de lutte muy drapeau Seynabou Gaye Touré, responsable politique APR Tivaouane. Loolu nag dimanche 22 juin la, fële nga xam ne moom mooy ca kër Baba Alima ca Tivaouane. Grand combat bi nag mbul la bu daara ji mooy jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Paco Jackson bu Géejawaay mbooloo. Avant yooyu nag Modou Anta numéro 2 dina jàkkaarloo ak Malick Niang bu Tivaouane. Am na fa ay tournoi yoo xamante ne nii Garga 2, Bour Sine, Tassel ak Xarañ Lo, ñoom ñëpp nañ fa def benn tournoi boo xam ne bu neex la ak Sakku Production. Thomas Production ziare naa la, taxawal ni waaw. Tey centième numéro la, tout est permis ah. Waaw, bu kenn toj, bu kenn def dara rek. Voilà, ñu dem seetaan combat Lay Bey. Ndax Lay Bey ku daan?
Waaw, ni combat bi.
Non, dama lay laaj balaa combat bi di ñëw, dama laaj ku daan.
Man en tout cas daal daanuwuma la. Xam naa ne daanuwuma.
Yow daanu woo? Wóor na leen ni daanu woo.
Leer na ma ne daanuwuma.
Mën nga koo waat.
Adduna bi yëpp ak may woo dem ba léegi, dañ may woo ba Europe fu nekk. Ni ma ni làmb ji arbitre bi moo koy saboote.
Naan la daanu woo. Ah, àdduna yëpp a ngi lay woo ne la daanu woo.
Ni waaw.
Dangaa ñëw fii pour mu leer.
Dama bëgg mu leer.
Ndax fii lay leeree.
Fii la lépp di leeree kay.
Combat Lay Bey surtout Bour Sine Coumba Ndoffène bi, centième numéro bi kenn mënu la cee génne. Medoune Diouf, yow it yow centième numéro bi yëpp maak yow it foog nga ñëw fii wax. Déedéet, moo Medoune kenn mënu ko ci génne. Ñu dem seetaan combat Lay Bey bi. Xeex. Libidor a ngi jël tànk bi, Lay Bey bañ na. Lay Bey a ngi xeex ak Libidor. Lay Bey door na, Libidor door na. Lay Bey door na, Libidor door na. Ma ragal naa daal xale yi war nañoo bàyyi Lay Bey, xam ne lu jaarukaay. Ma bàyyi ma génn ci làmb ji. Ba remplacé na ko. Libidor dal na Lay Bey. Libidor dal na Lay Bey. Libidor dal na Lay Bey. Ah, nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Lay Bey. Waaw.
Non, man gisuma jël parce que karapi la wax la moo am sama appui fekkente wuñ.
Daanu woo.
Non.
Vieux photo ci chute bi. Ñu dem comme fii lay leeree. Waa tegal rek nga photo. Libidor dal na Lay Bey. Libidor dal na Lay Bey. Libidor dal na Lay Bey. Ah, nañ xaar arbitre yi.
Laye Bey ngi xeex ak Libidor. Laye Bey door na, Libidor door na. Laye Bey door na, Libidor door na. Man ragal naa daal xale yi war nañoo bàyyi Laye Bey, xam ne lu jaarukaay. Ma bàyyi ma génn ci làmb ji. Ba remplacé na
Loxo benn bàyyi.
ko. Libidor dal na Laye Bey. Libidor dal na Laye Bey. Libidor dal na Laye Bey. Ah, nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Ko ñu ngi xeex. Libidor a ngi jël tànk bi, Laye Bey bañ na. Laye Bey a ngi xeex ak Libidor. Yéen ñii di ma seetaan, ndax Laye Bey daanu na? 88 628 04 05. Yow mii di ma seetaan, bu fekkee ni kii daanu na, wax ma ko. Man daal awma dara lu ma ciy commentaire. Pape Lam Jine photographie, maa ngi lay nuyu sama rakk jooju, kontaan naa ci yow lool trop. Laye.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu sama waa koñ, waa jàmm gën si Mbaaw, di nuyu sama mbokk mboor mboor yi, maa ngi nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Yatma Diouf Kaolack, di nuyu sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro, di muy nuyu Serigne Moussa Nayel, di gërëm waa Kër Baay Moustapha Diouf ñëpp, parce que jàpp nañ si combat bi. Foofu laa préparé combat bi yëpp, mun naa wax nekkuma woon Dakar, maa ngi woon Kaolack di ko préparé. Kon ñoom itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di gërëm sama waa koñ, ñoom Talla Ndaw, Ahmed Diatta, ñoom ñëpp, gaa yëpp maa ngi leen di buur.
Waaw, mais xoolal xoolal, daanu woo.
Waaw, déggoo ma, loxo baa ngi si ngemb bi.
Non, dama bëgg nga compter ñaata appui nga def rek ak sa conc.
Mais xool sama loxo bi.
Non, compteel ma rek, bu fekkee daanu nga wala daanu woo, nga compteel ma rek nga wax. Man aw ma dara lu ma dama laa laaj rek.
Waaw, moo tax ma ne la xoolal loxo bi.
Non non non, yow laa xoolal, boo kiiwee mën naa la may nga tourner xool bi.
Waaw, gis nga loxo mu ngi ci ngemb bi.
Yow laa wax, daanu woo.
Non, sama loxo ngi ci ngemb bi la.
Laay, non, sa conc bi fu mu ne laa wax.
Sama conc bi nekkul, tegul si suuf.
Baax na, fa salaam. Kon gërëmal ko la neex, comme fotol ma ko noonu rek, tegal ma ko comme sa conc bi moom, ah, ma liiral la.
Waaw, gërëmal ma ñii ñoo jàpp si combat bi.
Kon yow lii daanu woo nii laay bee. Non, damay laaj, kon nii daanu woo nii.
Waaw, xoolal rek Lamine.
Fass fans club Laye Bey, Cheikh Mbaye bu Rufisque, Diamaguène Sicap Mbao, Assane Seck responsable politique ca Mbao wala Mboro.
Mbawar.
Waaw, Petit Dia, Cheikh Diop, colonel Nia, Ndiogu Ñang ak lan Samat.
Mbawar. Sama waaw.
Julde Ba, Ndik Fall, Pape Ndiaye, La Rochette, Jibi Joola, Khadim Gueye, Abu Ca Congel, Habib Ndaw, Mam Ndoy ak Babacar.
Conge. Waaw. Babacar.
Babacar.
Babacar Dieng Espagne.
Babacar Dieng bu Espagne.
Waaw.
Ñooñu ñëpp Laye Bey mi daanuwul nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ah, kontaan naa ci yow de ah.
Waaw, maa ngi gërëm Mor ñi mi ma àndal quoi. Dama tardé woon émission bi muy commencé, mu ma fekk sama kër.
Ndeysaan.
Mais moom moo ma indi, gis nga, bu dul woon ak moom du ma ñëw heure bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Maa ngi koy gërëm te dama ko fekk mu toog ak soxnaam ak ay njabootam.
Dëgg la.
Mu dérangé wu ci guddi gi ñë.
Dëgg.
Maa ngi koy gërëm bu baax.
Dëgg la.
Di gërëm ñi may jàppale ñëpp, Talla Ndaw, Habib Ndaw, Ahmed Diatta, xam nga. Maa ngi gërëm Khadim Gueye, président fans club bi, Cheikh Ndiol. Xam nga, maa ngi gërëm Pape Ndiaye Waynde, ñoom Cheikh Omar, gars yi jàpp nañ ci combat bi bu baax Lamine, wër na yàlla, gars yi dañu jàpp ci combat bi.
Dëgg la. Non, Laye Bey, yow nit ku baax nga.
Xam nga, waaw yow.
Te man li ma ci gën a, maa ngi koy wax ci reportage bi, li ma ci gën a neex mooy xale yi dañ lay teg jaarukaay te doo jaarukaay. Nee naa nañ la bàyyi, doo jaarukaay.
Waaw Lamine, yow da ngaa baax rek, parce que yow lii yëpp mënoon na la ci bañ a fekk.
Jërëjëf.
Yow yaa ma njëkk a éviter ci plateau bi nga nekkee Walfadjri.
Dëgg la. Walf, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga, yow laa njëkk a toogal ci plateau.
Dëgg la. Xam nga Pape Alioune Mbaye sax doguma la.
Te jigadi woo ma, donc dama ciy wax dara, jigadi woo ma parce que ba ma fa jógee damaa bëre Mbàkke am ndam, te damaa gëjoon am ndam.
Waaw waaw. Da ngay am ko. Dëgg la.
Bi nga may éviter, nga éviter ma, benn promoteur gis ma fa, woo ma téléphone, dox sama combat, ma jaare fa am ndam. Ba am na lu ma nekkoon daal, gëm naa ne bi nga ma éviter maa ngi ci commencé di génn. Yow itam maa ngi lay gërëm, nit ku baax nga, jàpp nga ci sama carrière bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Parce que làmb plan de carrière la, du combat bi rek moom laa am ci làmb, wala moom moo ma dese ci làmb.
Jërëjëf.
Des naa yeneen combat yu ma war a bëri. Actuellement maa ngi préparé sama combat ak Pape Fall. Benn promoteur moo ko tëgg, amagul date. Bëgg naa mu jàppale ñu ci date bi, ñu teel ko bëre. Xam nga, sama supporter yëpp maa ngi leen di wax ñu gën a mobiliser wu jàpp sama combat ak Pape Fall. Moo dem parce que combat boobu dama ci war a génn.
Dëgg bii moom indi nga ci doole moom.
Combat bu mu war a génn la.
Malgré daanu nga, mais indi nga ci doole.
Non, combat boobu laa war a gën a génn.
Jërëjëf Laye Bey.
Jërëjëf la.
Léegi vieux Pape Alioune Mbaye bu Walfadjri, Pape Abdou Fall daf ko tuddee làmb. Te Pape Alioune Mbaye ku ko tuddee làmb, tuddee nga ko képp koo xam ni reporter nga Thomas. Ndax Pape Alioune Mbaye yaru na, Pape Alioune Mbaye baax na, Pape Alioune Mbaye am na Teraanga, am na sutura. Man mii maa ko njëkk yóbbu bi may nekk Walfadjri reportage stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Ba ma fa jógee mu remplacé ma, te remplacé wu ma nag ak gàcce, mi ngi fay def liggéey bu rëy. Moo tax may ñaan reporter yëpp, woo nañ ko ba sonn nag jotuñu ko Pape Alioune. May ñaan reporter yeeg journaliste yeeg ahlu làmb ñu gunge si Pape Alioune Mbaye dimanche. Pape Abdou Fall da ko tuddee làmb, te Sidi Lamine Niass jàpp ci bés bi, ànd ak ñoom Sanjoogu, ñoom Bitey, ñoom Aïssatou Diop Fall, ñoom Awa Diop Ndiaye, ñun ñëpp ñu ànd dem gunge Pape Alioune Mbaye, ndax jar na ko, ndax xale bu yaru la. Loolu nag dimanche la incha allah rabbi. Xam na lu may du wax lu ñaaw du ko fekkee, macha allah. Thomas Production, foo jëm?
Waaye Caajaay.
Kañ?
Le 21 juin.
Bëre dóor.
Bëre dóor.
Kan ak kan?
Taxawal naa Drogba bu Kër Massar Mbooloo ak Ousmane Gandigal bu Gandigal.
Ah, loolu combat bu rëy la.
Waaw, c'était pour ba Ousmane Gandigal, waaw.
Drogba ak Ousmane Gandigal. Loolu dimanche la.
Samedi la, le 21 juin, drapeau Maître Youm.
Thomas, loolu dugal ci làmb avec frappe, te yow lutte sans frappe nga doon def.
Waaw, xam nga li ma ci gën a dugal moo di ne sport laa doon dund rek. Ba dem ba Yàlla def ma bàyyi. Nekk ci dugg si làmb simple sax, boo déggee oto yi ñu doon teg, man maa ko fa njëkk a teg.
Yow la woon, dëgg la.
Boo déggee nag yi ñu doon teg, man maa ko fa njëkk a teg. Su ma demee nag nekk si askanu séeréer bi, gis booy ni ñu toll ak li ñuy def, ma gis ni amuñu ku leen jàppale parce que combat séeréer yi demeewul noonu si biir arène bi. Xanaa mi ngi commencé di tane. Ma am initiative boo xamante ne pour dugg si làmb bi, pour jàppale leen pour ñu mun a feeñ si làmb dóor bi, waaw.
Loolu leer na nañ mais su la neexee nga ñëw ñu changé, ñëwal nii.
Non, bu la neexee, waaw.
Waaw, dama bëgg ñu changé. Xam nga tey centième numéro la. Lépp lépp lépp, tout est permis. Centième numéro la ku nekk.
Ah
Mais vieux, ñu nekk ci ligne bi dañoo jeex. Waaw, nga ne waaw.
waaw, ma si 21 juin bi nag, deuxième édition Maître Youm bi mooy ministre collectivité locale yi. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku Yàlla baaxal la. Bon, ba ma ko gisee seeti ko SNR boobu mu ngi nekk directeur SNR. Ma tuddee ko làmb, mu ne ma: Thomas, boo bëggee ma jàppale la, nga jàppale ma, nga ñëw fekk ma Caajaay. Mais Lamine, la ma gis Caajaay, man tey jii ci élection yi ma jublu, mun naa wax ne jarul sax ñuy wax parce que kooku am na presque dëkkam. Tey di nii biig fekk na ma Caajaay biig ba may ñib si Fatick, àndoon ak Mbagnick, mooy première mitinam.
Non, ok.
Bi may ñib si ma jaar foofu. Mais yaakaar naa bi may wàcc sama oto, Caajaay yëpp ñoo màbbu fekk si ma ne ma deuxième édition bi moom la ñu yàkkamti.
Ok, kon loolu samedi la ah.
Mooy samedi à Caajaay, parce que le mercredi laa bëgg a def signature contrat yi à Caajaay.
Ok.
Di leen di invité nag, fas yéene liggéey ak yéen, parce que maître yu wax na ma ne il faut que waxtaan ak Lamine Samba, seet nu mu war a mën a def ndax
Léegi bu ma paree naa la booleeg waa commercial, nga dem waxtaan ak ñoom, ndax ñun moom nee nañu ñun ndawalu guddi lañu, ku daj rek da ngay yaakaar ni ñun rek nga daj.
voilà. Voilà.
Fekk ñëpp a daj.
Voilà. Lamine, pour jàkkaarloog yow, nga nekk sama xarit, ñoom Maawo yëpp nekk samay xarit, ma yàgg a nekk si làmb bi di jàppale xale yi, ñu bokk si njabootu làmb.
Waaw, fii seen kër la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Ci njabootu làmb nga bokk.
Mais seen télé bi dafa mus a neex.
Jërëjëf.
Yàlla def nag ma doon waaj di waajaat ba Yàlla def bés bi egsi na. Tey ba ma tëggee Caajaay, la ma njëkk a wax maître yom ne man fi mu nekk nii pare naa pour dem TFM pour liggéey ak Lamine Samba, ndax bon moom ma yàgg a conseillé si làmb.
Dëgg la.
Li ma def si làmb yëpp daf ma doon wax ne li ngay def yëpp man si man ngay mujjee.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne waxtu bi moo jot pour ma mujjee si moom.
Kon waxtu wi jot na. Ñun yaakaar naa ni tim waxtu wi jot nañu. Vieux, publicité ah, suñu partenaires yi. Laaj na ko de ah fin bi la. Vieux, bu la neexee mun nañu tàggoo tamit ah, parce que centième numéro bi aussi tamit ñun kontaan te dañu am benn plateau boo xam ne dañ ko def spécial ci coupe du monde bi. Màggalu daaru. Ñëpp ñu fa demoon ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. Aba Kara mi ngi nuyu sëriñam. Naka laati Aba? Ah? Maam Thierno berndeel yi neex na lool. Aba Kara sant na la bu baax a baax di la gërëm. Thomas, looy tàggoo?
Bon, maa ngi tàggoo di nuyu askanu làmb yëpp. Di nuyu Manga de sama mag. Su ma duggee si làmb, Yàlla ak moom la. Di nuyu nag di woo waa Caajaay yëpp ñu génn ak waa Mbour, di invité Bombardier, ndax daaw bi may def première édition bi mook Balla bi foofu la ñu dëkkante ba bëri ji France ba combat bi taxaw.
Ba combat bi taxaw France.
Tey deuxièmement bi ma koy tëggaat, Bombardier lancé na foofu démb ne mi ngi ñëw si signature bi, ndax jouru làmb bi du mun a ñëw ndax day voyager. May nuyu nag Moussa Sané gi nga xamante ne sama xarit, sama doomu ndey la, nekk leader Grand Yoff ak jabaram. Di nuyu maman bi nga xamante ne moo nekk Kër Massar, di nuyu Cheikh Amar, di nuyu Amadou Fall sama directeur, di nuyu Mbagnick, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk askanu làmb yëpp, di nuyu nag Mimi Touré.
Ki nga xamante ne mooy sama leader.
Jërëjëf.
Mooy sama xarit. Moom jàppale.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi koy nuyu, Yàlla defal ko grand bi ñu jublu. Mu jël ko si anam yu leer.
Jërëjëf, jërëjëf Thomas, jërëjëf Thomas Production. Samedi lay organiser. Mao Cissé, yow ak Medoune Diouf nag waroon ngeen mën a teew, bu dee benn kàddu sax ngeen sànni ko, mais xam naa ni nag du ngeen ko mën a wax. Lu tax du ngeen ko mën a wax mooy ay jëfkat ngeen, du ngeen ay waxkat. Moo tax mbokk yi, centième numéro bi maa ngi ciy sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di ci ziyaare ñëpp, di ñaan ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di ziyaare, di leen bége. Maa ngi béggee techniciens yi, maa ngi béggee réalisateurs yi, maa ngi béggee caméraman yi, maa ngi béggee ñi yor décor, maa ngi béggee kilifa kër gi. Dégg nañu Bouba Ndour seede yi mu seede, waaye ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu kattan. Waaye nag le 21, Badiane Production mooy organisé fële ca Camping France diggante Youssou Ndour ak Tonnerre. Waaye le 21 boobu ci jëmi boppam, ki nga xamante ne ni moom mooy Pape Morlo, le promoteur de yokk yoonu yokkute, ma nga jëm fële nga xam ne moom mooy ca Italie, di fa organiser ay combat yu neex diggante Issa Pouye la ak Malal Ndiaye. Waaye tournéem ak Wally Seck it, incha Allah rabi, dinañ ci ànd ak moom, jóge Belgique dem fi nga xamante ni moom mooy Italie. Jàmm xewal yàlla na ko Yàlla tur ci askanu suñu gaal, borom lépp ak fépp ak ñëpp di suñu borom, Yàlla defal ñëpp jàmm. Mbokk yi, bu leen fàtte mukk ni fii dong, fii rek, fii kese la pain riche bi tàngee, fii rek lay xoyom xoyomee. Ba dimanche seen beneen numéro jongante. Merci beaucoup mbokk yi, jaa ngeen jëf.